Bu ma ñëwee ba tey ci li nga xam ne jàpp nañ ne ñu ci bari ñu ngi koy wax en fait, di wax ne li tax jàpp nañ ne seen résistance bi réussirul, bokk na ci kenn muy déclaration bi nga xam ne Siré Sy defoon na ko, wax ne Ousmane Sonko ak li nga xam ne moo xewoon fan yi, dindi barricade bi, ay négociation mi ngi doon am ba jàmm ngi doon am, ba ñu ci bari jàpp nañ ne loolu moo nagamloo ñi nga xam ne ñoo waroon da mën a résister.
Waaw, man daal nagam gi xam naa ne Siré Sy na ma baal. Xam nga na ma baal daal.
Waaw.
Man naa mbañ ci jublu loolu. Waaye yàq na lu bari. Man ba ma déggee mu di ko wax, wax dëgg Yàlla dama ko wenti. Booba ci màggal la ma fekk ma toog. Man dem kii li muy wax amut. Amul. Parce que barricade bii ñu dindi. Ñoom da ñoom wallahi wa rabbil kaabati, benn dëkk bu ñuy wax Mbijeen la ma fekk. Ma di ko wax. Su ma toog ma ne nit ña lii du dëgg. Lii am pexe la. Bi ñu ko jàppee ñu ne par contumace bi la ñu seetal, ma ne leen du dëgg. Contumace bi loolu ko lii phase test la. Phase test la. Waaye lu nit ñi ñaar ñooy bëgg lu mel nit ñi sénégalais ñoom ñoo def lu ñoo xaw a yàccaaral. Xam nga Alxuraan dafa wax ne wala tahinu wala tahsanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Wala tahinu mooy bu leen yàccaaral.
Waaw.
Bu leen doyade. Dañ na al wahna am na mu wahinun wa anna Allaha kaydal kafirin. Al wahn bu leen doyal, bu leen doyade, c'est-à-dire mooy bu leen yàccaaral.
Waaw.
Bu leen jàq, wala tahzanu wa antumul a'lawna, bu fekkee gëm ngeen li ngeen nekk ne mooy dëgg, man maa jafe mais di ngeen ci génn. In kuntum mu'minin, bu fekkee gëm ngeen ko. Léegi nag sénégalais ñoom ñoo bëgg su situation amee xalaat jot ñu seet la nga xam ne bu amoon moo leen di gënal, ñu ne waaw kay loolaay am. Kon xalaat amatul.
Waaw.
Mooy jàpp nañ Sonko, ñu ne léegi contumace lañ bëgg a setal, au lieu que ñu xalaat ne lii phase test la, waaye loolu tey boo ko waxoon sax ñu mere la.
Waaw.
Waaye dañ naan waaw kay fa léegi contumace lañ bëgg a setal, léegi dañ ne kon léegi libre na, dañuy dem élection, parce que loolu moo neex ci seen xel, loolu la ñuy bëgg. Mais li nga bëgg, loo ko bëgg bëgg bëgg, bul jàpp ne mooy li ngay jàpp mooy li nga xam ne moom ngay jàpp ne lii nii, boo ne xalaatee leneen lu am da nga xam ni ngay def. Sama sëriñ daf ma waxoon ne, sama sëriñ daf ma waxoon ne ma lépp loo bëgg dee ko wut lépp lu ko kaka am wute woon, te def ci sam xel ne man nga koo xëy ñàkk, boo ko ñàkkee mu oyof, waaye boo ko amee du la jaaxal. Xam nga la baax.
Waaw.
Mooy ñoom bi ñuy wax par contumace, mën na leen beneen contumace ñii gëmuñ lu fii, wax naa la ko fii, dellu leen sama wax démb. Ousmane Sonko lu wax du ko may dara.
Waaw.
Parce que nit mënuñ ko àtte, ñu ne contumace yéen a ne fu ñu xamul fu mu nekk la, jamono bi ñu koy def contumace ñoom booba nekk ko contumace la ñu àtte boobu xam nañ fi mu ne. Jéggalu waa def la leen neex su dégg contumace, kooku jéggalu waa def lu ko neex def contumace, mooy diggaa di daa jàpp ngir di la seetal ci contumace. Loolu moom wax dëgg seen xel weesu na ko nag, da dana neex rek. Seen xel weesu na ko, da dana neex ñu xalaatee noonu rek.
Waaw.
Ah.
Bu taxawaatee moom Siré Sy wax ne li xew yëpp xam naa ne.
Waaye nag ba tey ñoo ko tey. Ñoo ko tey ñoom patriote ñu bari ci ñoom ñi def li ñoo ko tey. Parce que Siré Sy bi Waaw, ñoo ko tey, xam nga lu tax ñoo ko tey?
loolu.
Mooy bi Siré Sy di wax lii, Ousmane Sonko ngi wax leneen.
Waaw. Waaw.
Ousmane Sonko, Siré Sy, kan moo ci gën a placé ci wax sa bopp?
Waaw.
Siré Sy moo gën a placé ci wax ci li Ousmane Sonko di yow di fanaane, wala Ousmane Sonko mu gënee ci moom wax li muy yow ko fanaane, ku ci gën a yey? Ousmane Sonko moo gën a yey wax li mu nekkee. Siré Sy di la wax ci li Ousmane Sonko nekkee, Ousmane Sonko di la wax ci li mu nekkee, te seen wax wuute, nga bàyyi li Ousmane Sonko wax jàpp lu Siré Sy wax, te Ousmane Sonko ne la ñoom ñi ngi am na lu ñuy fexe waxul loolu ngir jàpp ma. Waaye bu ma jàppee dix balaa 10 heures nag ma bàyyi. Siré Sy wax ne la ne loolu mënta du am, nga bàyyi wax Ousmane Sonko jàpp waxi Siré Sy, loolu xam nga xaw a tay taylu la nag.
Doy na waar.
Tay taylu la. Waaw, tay taylu. Waaye nag loolu itam waxoon naa la fii sama benn waay.
Waaw.
Ñuy waxtaan Dakar, ma ne ko bi biir wax yi yoo wax ci boo gisee waa kër Macky Sall yi suñuy wax. Soo waxee dara loo xam ne wóor na la yow wax nga dëgg, yow en tant que tel Ousmane Sonko wax la wóor na la wax dëgg, ku dul wax dëgg ci ñoom. Ñëw xam nga tey buñ ne la am na waajoo xam ni dañ koo bett ak ay faux billets. Ci fene mi ngi ci yoon, mi ngi ci biti di dox.
Waaw.
Yi jógee fii ñëw di ko layal. Xam nga dèjà yow waxut ak yow sëñ Fallou.
Waaw.
Waxut ak gaa yi am xel yi, sama classe gi lay waxal. Gi nga xam ne moom maam loo wax yaay leen.
Waaw.
Ñooñu dañoo bëri ci population bi. Ñoo xam ne ñoom classe googu bu ñuy wax la ñuy wax, xam nañ ne borom xel yi ñoom tekkuwuñ lool, bariwuñ lool. Mën nañ leen a convaincre. Xam nga la ñu convaincre leen ci mel noonu rek.
Waaw.
Waaw, waaye aussi si la si itam yéen a ko daan déglu de.
Ah waaw.
Yéen a ko daan déglu de. Xam naa da ngeen di ko déglu ndax itam borom xam na xam-xam la, borom xel la, waaye daal di wax te Yàlla tax daal dafa gën ci wax yëpp. Di wax te Yàlla tax mooy maanaam mbir yi nii la tëddee nga waxee ko noonu rek mu jeex. Ab léegi nag man ma defaat beneen analyse, xam naa loolu.
Waaw, ñëw rek.
Damay bañ waa gouvernement bi mere ma. Waaw, fee nii moom, waaw, fee nii dem leen jëli diw rek lañ fi nekkee. Man nag jàpp naa ne coow li, gars yi, gouvernement bi dañ ko planifié.
Dañ ko planifié.
Dañ ko planifié bu baax a baax a baax. Parce que dañoo nekk ba nit ñi tasaaroo. Bañ tëj école yëpp, parce que manifestation yi bu fekk xale yi mu daan fekk ci mbedd ñu jàngi. Xam nga dañ daan dugg ci biir moom mbaboor mi.
Effectivement.
Ñu fekk ci école yi itam bu dëkk bi tàngee, professeur yi yeewi leen. Ñu daal di bokk ci coow li. Dañoo fexe ba école yi tëj. Ak lépp activité yëpp dal à temps normal réel. Ba kenn ba ñuy vacances vacances yi. Ñii toog toog, ñii génn génn. Ñu doon yokk. Man de, man loolu laa ko teg. Waaw, man loolu rek laa ko teg.
Ay plan yu
Dañ ko planifié avant, man loolu laa ko teg.
Tey buñ demee ba li nga xam ne doon nañ ko wax ay jamono, ndax depuis mars sax 2021 ñu ngi doon wax ay force occulte, ay terrorisme. Gis biñ taal Yaraax barki démb, gis nañ Antoine Diome mu taxaw fa wax ne premier attentat terrorisme boo xam ne am na fi, bay wax ne ubbi nañ ci information judiciaire mbir moomu nga xam ne dossier boobu nga xam ne sax dossier bu bees la. Naka nga ko gisee?
Waaw, xam nga man li ma gën a def problème mooy nit ñi di ko taxaw ni fii ay nit dañ fay dee. Nit ñi taxaw temm ne kenn deewut. Xam nga dèjà loolu rek damay wax nit ñi ne accident gënu koo doon accident. Waaw, accident gënu la doon nit.
Nit ñi dee ñu ne deewut.
Ñu ne deewuñ. Du problème mu nit ki ne dañ dafa dee nga ne deewut, ñu ne la amoo yërmande, li tax ñu ne daa dee nga ne deewut. Li tax nag nit ñi dem bay xalaate noonu. Ci nit buñ ne laa yow buñ la mas ne nit dee na la, nga ne oh dar sa bopp ne Yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey ñu ne nit dee na, nga taxaw na nit deewut.
Par la force dañ la woon néew yi wala doo ko gëm.
Xam nga lu ko waral? Yonent bi daa wax ne nit du dañ di wax dëgg ba yàgg ñu bind ko fa Yàlla mu di dëgg laa kon hataa yaktuba inda Allaahi Siddiq. Moom jóg lu wax ñu ne dëgg la. Waaye mu ne nit du dañ di fen di fen bañ hataa yaktuba inda Allaahi kazzab, ba ñu bind ko ne kii ab fenkat la, dama wax day fen la. Mooy ñoom dañoo tàmm jox nit ñi information yu dul dëgg. Bokk na ci keroog mi situation yi amee, ñu génn benn vidéo ci police boo xam ne Antoine Diome moom moo ko yilif. Vidéo boo xam ne bañ ko tegee di début à la fin lépp ay nar la. Yaa ngi dégg?
Waaw.
France 24 ak yeneen télévision daal di jël vidéo ba décortiquer ko pièce par pièce ba ci nervi yi jógee ci seeni 4x4 pick-up. Mu doon loo xam ne kenn weranteetu ci ñoom. Antoine Diome moom mu toog danañ ci def ay enquête. Ana enquête ya? Antoine Diome moom mii nag bu dikkaatee taxaw bëgg gëmloo nit ñi leneen, seen xel day dem ci la jiitu woon. Looloo indi problème mu dëgg la ak du dëgg. Est-ce que la bu dikkee taxaw bëgg indi loolu yi, problème lay indil nit ñi, ndax am na ñoom lu ñu présenté woon loo xam du dëgg. Ci jamono coow lu mel ni coow li, suñ indiwaatee leneen coow indiwaat ko fi, dañu koy considérer comme ne la ko jiitu woon.
Effectivement.
Mooy comme lañ ne woon ay force occulte dañu dugg ci dëkk bi, armée bi génn, force occulte amu fi. Loolu dañ leen indil jafe-jafe. Dañ ne ay terroristes lañ fa indi, ba tey jii terroristes yi ñu présenté, ñoo xam ne lañ ay terroristes yi ñu présenté mooy ñi ne ci prison bi actuellement ñu àtte leen.
Ay doomi Sénégal.
Ay doomi Sénégal lañ. Terroristes yooyee laale wuñ Waaw, laale wuñ ak politique patriotisme gi.
ñoo génn dëkk bi.
Mooy Imam Ndaw mi ñu fi tuddoon te ñu xëy na ko doo terroriste, ak ñoom na ñeneen am na ñu ne ci prison bi. Ñoo xam ne dañ ay terroriste lañ, ñii formé nañ leen ay 15 ans, ñii tëj leen nangam ak nangam. Ñu loolu ñoom lañ xamoon ci ay terroriste. Ñoom fi ne ñooñu ñoom ñu dootuñ leen terroriste politiquement, dafa am terroriste politiquement. Ñun nag terroriste politiquement mooy ñoom biñ créer seen bopp. Léegi nag bi ñu jëlee kii bi nu tuuti, jël chauffeur bi muy wax. Ma jàngat ci benn jàngat wax ne Antoine Diome laaj na ko loo xam ne xam ngeen ne Antoine Diome ñàkk ko xam. Maanaam ñenn 9 millions sénégalais yi nga xam nga ci 7 millions nga xaaj leen ci 9 millions sénégalais yi nga xam ne xamuñ li xew. La Antoine Diome di waxal ngir bëgg leen a convaincre. Mooy bu waa ji ne bi muy taal flamme bi, Antoine Diome ne ko luy flamme. Antoine Diome baatu flamme moom mën na ko réere ci tubaab. Flamme lu muy tekki xam est-ce que def ngeen Antoine Diome xamu ko?
Ah, mais communication la nag.
Ah, communication bu fekkoon ne xam nga lu mu soxla ci communication bi. Waa ji tudd cocktail molotov. Waaw, loolu la bëgg.
Waatu cocktail molotov.
Waaw, bu waa ji tuddee cocktail molotov nag, boobaa cocktail molotov am na ñu koy askanale, parce que loolu moom booy yi def résistance ñoo ko yor. Su boobaa nag mu mën a def directement ci ñim soxla. Ñim soxla. Loolu waral laaj googu, ndax waa ji mi ngi def communication boo xam man nag affaire bi jaaxal na daal tax.
Waa ji day mel ni daal koo xam ne la li muy wax.
Waaw.
Daal du mbir moo xam ne bu ko retan dañ ko sadaal mu di ko wax, waaye dama ci biir sagi wax gi dafa des a jotal li muy wax. Di wax flamme, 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 ñu ne ko luy flamme, pour mu tekkal ko ñu ko xamul daal.
Waaw.
Mais ñu mën ne léegi cocktail molotov, parce que dafa mel ni bi mu dikkee daa waroon wax cocktail molotov, far teg ko di wax flamme. Flamme, Antoine Diome xamu ko yéen?
Xam na ko kay.
Ah, xam na ko. Kon lu mu jublu ci laaj luy flamme?
Ah, voilà, moom xam na ko moom.
Daa bëgg mu wax ko cocktail molotov, loolu la bëgg. Chauffeur bi nag nee na moom Touba Gueye la dëkk, Touba Gueye ak Khombole nee na ñaari dëkk fa dox, nee na xamante nañ bu baax. Loolu la wax moom.
Waaw.
Man nag keroog bi ñu ko publier ne du chauffeur, man xam naa ne chauffeur la.
Waaw.
Chauffeur la de, Yàlla xam na ne chauffeur la. Chauffeur la, loolu moom amul benn problème.
Waaw.
Bi ñu kii yéene itam, mais ki ñu ko wan ne soldat xaw ma policier boobu ne moom la, du moom, nu doo wuñ sax. Waaye na ngeen xam ne rek ak ku mu mën a doon ak fu mu ko mën a doonee, mépp pexe mu nit lal mën naa, bu ko neexee ci secteur ba mu soxlaa loolee, mën naa recruter ñooñu.
Waaw, ñu defal ko ko.
Waaw, parce que ñoom bi ñuy recruter seen nervi, am na ay mbër ñu recruter, n'est-ce pas? Bi ñu demee ba jàpp ne Sonko dafa recruter ay nervi, ñoom bi dafa recruter ay mbër, ñoom bi ñuy wax, yaa ngi ko fàttaliku?
Waaw.
Ca France 24, ñoom mbëri la Aïssata Tall Sall wax, waxul mbëri.
Kii nu ñu ko xatee, Malick Sall.
Malick Sall.
Waaw.
Malick Sall, waaw, damaa juum. Malick Sall, ancien ministre de la justice.
Waaw.
Loolu waxoon mbëri. Waaw, léegi kon mbir mi nga soxla mën ngaa dem ci secteur boobu nga defee ko fa, loolu du problème. Waaw, loolu du benn problème. Léegi nag man bis bi tàkk gi ba ay xale de, sëñ Fallou, gis nga photo xale yi? Photo xale yi gis nga ko wala gisoo ko? Moo ne day am na accident bu ko gënoon a métti, yaa ngi koy fàttali. Am nga loolu accident la, malgré accident la boo xam ne ci ñoom ni ñu ko misaalee accident la. Accident bi amoon jamono ya ci gannaaw te 23 morts yi am ci. Ñoom ñëpp seeni photo génn na. Seen identification génn.
Mais bii am na ko ñu génne muy wax ne mooy.
Maa ngi ñëw, maa ngi foofu laa jëm si sax.
Waaw.
Seeni photo génn na. Sapeur yi ñëw nañ, daal di leen jël, def déclaration encore.
Waaw.
Ñoom sapeur wax lim bi ci gaañu ak ñi ci seeni gaañu gaañu garaaw. Ak lim bi nga xam ne ñoom amuñ problème, ak lim bi ci dee sur le coup. Ak ñi nga xam ne ñoom dem nañ ba amuñu ci ñoom yaakaar. Loolu xam nga accident boo gis noonu lay demee.
Waaw.
Léegi nag lu ñu gën a jaaxal mooy, sëñ Fallou, ci nga xamee ne dafa dee te xamuñ ay bokkam, kooku mën ngaa bañ a am sax photo.
Waaw.
Waaye ki baayam taxaw ne maa jur, ay waa ji la nañu jox photo yi. Loolu yow mën am na ko jamono bii, kuy dund kay, ku am 10 ans te amul photo amul fenn, kooku xam na ma ko. Amul kay ci Sénégal. Ku am 10 ans te amul photo, ah, jàpp nga ne am na yow. Xam nga ci kenn, sëñ Fallou?
Doy na waar.
Léegi nag.
Waaw.
Léegi nag moom bu dee am na, yal na Yàlla yërëm, xaar leen aljanna. Waaye man daal convaincre guñ ma. Te maa ngi ñaan nag ñu convaincre ma. Waaye convaincre guñ ma de, gëmuma leen itam.